Yow ci mbirum Pape Makhtar Diallo actuellement nag bokk na ci ki nga xam ne moom la ñu ŋawti ŋawti ci par rapport ak ay décisions yi nga xam ne mu ngi koy jël. Tey nag génne na ab bataaxal bu yaatu di woy rek di xam ne na gars yi dem liggéey que plutôt moo gën ñu koy attaqué. Beneen biit nee na xaw ma nag ban waaye ko song, waaye nee na bu ñemee daal na ñëw ci émission boobu muy def dimanche, bu ko defee ñu yaatalaat ñoom ñaar. Ce débat là entre Pape Makhtar ak les patriotes justement.
Gis nga mbir mi, soo bëggee opposé wala nga bëgg a changer côté, demal nga defi ko te may nit ñi ñu jàmm. Fii ku jàpp ne Ousmane Sonko liggéeyul wala Diomaye, taxawal wax ko, def ko ak i preuve. Benn waay bu xool sa kii wax ci sa jëmm ji, loolu toujours ay nit a ngi koy wax. Ay nit a ngi toog fii di au lieu ñu buñ amul lu ñu wax ci Ousmane Sonko di wax ci mbubam mi wala nangam ak nangam, loolu du problème. Léegi nag bu doonee nag koo xam ne ku siiw la, kuñ mën a wax nga ne waaw, est-ce que Fadilou Keita ko wax? Est-ce que Waly Diouf Bodiang ko wax? Est-ce que keneen ak keneen du moom? Mi ngi nii bi mu koy wax mi ngi naan seen lex yi, moom ci boppam wax na loolu, taxaw na fii ñuy guuxali lex, fàtte na sax moom am nay lex, ah ba naan comme doo ko fàttaliku naan comme sama lex yi. Xam nga wax ji mooy dañ koo laaj ne ko da nga ne gars yi dañoo ne gars yi nañu takk seen biir ba pare di dund ci jouissance, maanaam comme privilège wala nangam. Ñu ne ko lan mooy privilège yi? Dama bëgg mu ne ma primature dañoo commandé lii ak lii ak lii def ko fa. Dama bëgg mu ne ma président daa dem jëndi yacht comme ni ko Macky Sall defoon, comme ni ko kee defoon, wala comme li waa ji doon wax lañ bëggoon a def, dañoo war a jël avion bi jaay ko. Loolu xel la. Avion boo jëndee 60 milliards, boo ko doon jaay tey amaana doo ci am 50 milliards wala doo ci am. Loolu mooy wax ji, loolu lañ bëgg ñu def ko. Li ma bëgg bu fekkee nag ay bassin yu gars yi di sol muy Ousmane Sonko wala président Diomaye wala nangam nangam, loolu na dem wax ak tailleur yi gis ne bindu Ousmane Sonko baax na, yor na bind boo xam ne mbuxu réew top modèle la, macha Allah, Yàlla may na ko wagg yu baax. Ku mel ni Papikos wala kee wala kee gis ne modèle sàngam génn na, ma dagg ñeent jox Ousmane. Ousmane sol ab ministre toll ca Tchad wala ku nekk Côte d'Ivoire. Man am na ku ma xam koo xam ne fan yële luy jege 30 millions ivoirien la moom lu ñu commandé foofu pour benn autorité. Kooku moo war a fay Ousmane Sonko wala Ousmane Sonko ko war a fay tailleur boobu? Nañ waxante dëgg. Yow ñu jox la kii Fatou Fall Balago, doomam bi nu mu tuddati, société bi nu mu tuddati, Senteur de Betty, voilà, Senteur de Betty jox la parfum nga xeeñoo ko mu neex, ñu romb la ne la yaa ngi nguuru. Te Senteur de Betty moo xam ne yow kuy génn ci public bi nga ñëpp gis la war a xam ne nangam ak nangam, mu jox la ko. Yow Senteur de Betty bu fekkee ne dala koo jox, xet gi ngay xeeñ neex, mu jaay ci 10 000 unités. Xanaa yow waxuma la joxaat lay parfum, waaye da ciy boole jox la xaalis. Gars yi Yàlla leen bind bind saasumaan mooy gentleman te bu xaalis nag. Bamba yenn saa yi danaa sol lu soof wala sol loo xam ne jarul dara. Na benn proverbe buy wax: le luxe est une affaire d'argent, l'élégance est une question d'éducation. Ca yar bala ngay sonn ci sa bopp, di sport, di investir ci sa bopp. Yàlla mën na laa bind ngay ku mbuuxuree am yaram comme Bombardier. Bombardier mi ma nga xam ne ñoo bokk koñ buñ juddool, est-ce que xam nga bu sàggane woon boppam mooy gën a yées, bëgguma tudd ay kii, maanaam mooy gën a yées Amadou Sall bu Macky Sall. Yàlla da lay bindee yaram, mais da nga ciy liggéey mu compenser dagg affaire yi nii, mais daf lay jaral. Man Amadou Sall ay 2000, ay les années 2006 nangam nangam, am naa sama xarit boo xam ne mi ngi fii caserne, moo ko yoroon fii, baayam daan ko yóbbu mu ko fay entraîner, mais bu naan ko dawal fii nangam nangam ba am na bis ma sàcc wax la ngone si daa daw daw daan ko tonton, non loolu sax c'est personnel quoi, tonton man masuma ñaq, tonton man nangam nangam, maanaam ñaq bi daf ko mujj neex comme tellement. Non, pour ma wax la, non, ah déedéet, dama lay jox exemple ci comme dafa wax ci physique bi laa lay wax. Dafa am loo xam ne du excuse. Bëggumay wax.
Daf na dëkk bi dafa
Waaye non, déglu ma rek. Déglu ma rek, damay ñëw, dinaa ñëw ci li ma bëgg, bàyyil ma waxee ko ni ma wax, bu ma kar.
Waaw, allez-y.
Dama lay wax ne la Yàlla bu la bindee, ku ci nekk ak na la Yàlla bindee, waaye du Yàlla dalaa bindee yaram rek.
Yaram woowu la la bindee, déedéet. Yàlla bu la bindee yaram mu ëpp, da ngaa war a def lu ko wàññi. Loolu nag faaw nga mën a takk gants yi, mën a kii. Yàlla dana la bind nga sew, nga dem jël ay vitamines, accompagnant alimentaire wala nangam ñam, jël régime bu baax, am un bon diététicien wala nutritionniste mu teg la ci axe, nga dem salle compenser ko mu ñëw. Loo bëgg ci sa yaram, yaram doomu aadama yaay moom sa yaram. Pour ma wax la ne la maanaam ma jox la exemple ne la Bombardier mii su nekkul woon bi ma xam man bi ñuy xale, nga xam ne bi ñuy xale doon nañ ko gis mu doon mag di nangam, su liggéeyul woon ci boppam, sàggane boppam, mooy gën a yées Amadou Sall. Ma jox la ne la man fi ma doon entraîné ba muy gone, bàyyam yóbbu na ko fa ñu koy entraîné. Bu am na bis boo xam ne mi ngi sol ab dégraisseur ci tel que ni ma ko xamee, daan naa croisé ak moom, mais ñaq wi mu ñaq keroog dafa tiit, surtout bi mu duggee ci sona bi. Sona nag la bëggoon moom dugg ba pour ñaq, yaakaar ne mooy loolu. Pour ma wax la ne affaire yi dañuy soññ ñun ñëpp, soññante la. Mais bu ñuy wax ci yow, kan moo njëkk a évoqué jëmm? Moom moo wax ba xas gaa yi naa leen seeni lex, moo ko wax wala waxu ko?
Loolu yàgg na ci boobu, yàgg la woon.
Non, waxuma bu yàgg woon. Waaw, léegi loolu boo ko waxee benn waay tamit amut lu mu mën a wax. Xam nga tey fii am na ñoo xam ne les grands esprits, parti la discute leen nangam, am na ñu nekk ay grands esprits ci parti bi, ñoom ñu ngi discuter ci mbir yi. Les moyens esprits ñi ngi wax ci programme yi, les petits esprits tamit wax ci sa jëmm ji, comme yow ni nga waxee ci jëmm nit ñi. Yow xañ na yow ci classement boobu nga bokk. Gis nga nit.
Mais est-ce que ko indil des arguments beaucoup plus par rapport, parce qu'il a parlé de keroog wax na fi fonds commun, il a parlé de caisse noire, te y a des vidéos formelles yu Ousmane Sonko toog wax ne loolu du yoon yooyu.
Non, argument yi andil na waaye yow man non. Moom laa la wax. Argument non. Non, non, moom déedéet, non, fonds commun.
Oui.
Fonds commun Ousmane Sonko wax ne warut am.
Caisse noire, je veux dire fonds commun de.
Voilà, xam nga moom mi ngi ko waaw, déglu ma rek. Caisse noire bi ko kat waaw, déglu ma ba moo dégg.
Ah non, non, maa laaj.
Bamba, boo ma ne demaguñ émission bële nag. Da bo fii da nga mënoo wax a da ngay pinge say cër fii, da nga maa laaj, man maay tontu. Mënoo di defandoog man émission bi. Loolu bàyyil ba 17 heures ñu dem jàkkaarloo ci. Dégg nga?
Waaw, tontu si di wala laaj.
Voilà, dama ne la la mu waxoon ne fonds commun wax na ko moom nii nga ko waxee. Mais fonds commun, Ousmane Sonko bokk ci ñi indi fonds commun, dem fexe ba syndicat am foofu ñuy jot privilège ngir lan? Bañ a sàcc alalu askan wi. Donte ne mën nga koo jot ba pare sax di sàcc alalu askan wi. Te man fonds commun yi jàpp naa ne war nañ koo wàññi ci ñenn ñi. Mais fonds commun bu ñu la indilee tey, li tax ñu indi ko, da nga man dama koy encourager. Man damaa bëgg police ak gendarmerie ak brigade pénitentiaire, eaux et forêts, fonds commun yi dugg fa. Waratu tey yam képp impôt et domaine wala douane wala fële. Man fonds commun dama ko encourager. Bu mu exagérer nag. Nga ñëw ci fonds politique wala fonds nangam nangam, mais état bu ne da ko war a am.
Caisse noire.
Non, caisse noire dafa am lu ci Sonko bañ. Bi mu koy wax, Karim wax na mu ne ko dee taxawal, soo waxee te yeggale wa ëllëg ñu ne ko nangam. Gis nga nit ñi nañ bàyyi malhonnête. Bu ñu nangu Ousmane Sonko gën leen nday wala mu gën leen bàyyi. Parce que nag nangu nit ki gën la mooy nga gis li mu wax ba pare toogaat leeral ko beneen nit ki. Karima mooy nit ku bon rek, parce que maanaam moo di tappalekat rek. Mais foofu Karim Gueye pour am crédibilité waroon na ne ah, ba may wax ak moom day neewoon na ma nangam, waaye da ngaa gis mu gën a enfoncé Ousmane. Lu taxoon mu koy wax, daf ne am na dëkk yu mu am dañ ko encadré, lañ ko mën a def mooy jox ko nit nu ko neex mu def ko, loolu moo dul yoon. Loolu la wax. Nga yaakaar ne ñaar ñi ñu indi tey Fall kii Bamba ak kan? Bamba ak Momo.
Momo.
Xam nga lu leen indi, jàpp nga ne xaalis bokku ci. Waroo ko xam, le grand public waru ko xam. Amul kuñ jëlee ji Mali fan yële. Jamonoy Ablaye Wade, styliste boobu ñu jàppoon xaw ma nangam nangam, lu ko indi fii xam nga ko.
Waaw, moo ko de laaj naa la.
Waaw, yooyu nag kees yooyu mooy tax.
Ok.
Kees yooyu loolu képp lay dox. Lu war a am la. Loo xam ne ci wàllu am armement li ñuy wax ak rajo. Rajo mooy espion. Réew mu nekk da koy am. Fonds yooyu pour loolu la. Léegi nag nañ ko teg ci yoon, parce que boo falee gis nga looloo tax fal baadoo la bon. Boo falee baadoo la bu mel ni Macky Sall, caisse noire gi da koy def yi fi boppam. Abdoulaye Wade nee woon na bi ko Macky Sall di toppee ay kii na ne man su ma bëggoon chaque année ñi ngi may voteel 8 milliards, mënoon naa jël milliard di teg fee 12 ans laa ci am lu mu mën a am, dinaa am nangami milliards yu ma tegaat nangam, mais du ma ko def. Mais Macky Sall baadoo la kilee moom rek mooy mën a def nga tiim dara mu jàpp ne du suur. Léegi nag comme c'est pas tous les jours ngay am ay gentleman kon Abdoulaye Wade comme ay Diomaye, Mieux vaut nga teg ay cëslaay yoo xam ne, parce que bu ñuy wax loolu baadoo laa tax. Mais buur moom, soo amee buur ku buur, bu ñu waxee buur nag, le mot dafa am sens ci wolof, mooy ku buur ci ay jukko yu rafet, ku buur ci ngor, ku buur ci jom, ku buur ci kersa, ku juur ci def sa jàmbur. Loolu mooy buur, mooy nga natt dara ba mu buur. Kooku daraa buur ci ay jukko yu baax, moo tax ñuy wax buur. Mais boo amee baadoo la, koo xam ne voté sans carte d'identité, wala koo xam ne daan def ay yëf gi, boo ko fi tegee day def yi fi baadoo la. Lii moo tax lu bëri doon problème. Waaye xam nga ne kees duñ koy fonds politique wala fonds nangam ak nangam bonut, su fekkee ne kooku day xam ne lii moomu ko, parce que loolu moomoo ko de. Sa 5 millions yi ñu lay fay par weer, moins de 5 millions yi lay fay. Yow président moom nga am. Leneen loo lekk, xam nga moo tax Karim Gueye doon wax naan président comme moom lañ jox caisse noire, bu la neexee taal, su ko neexoon doomam, sa doom la, man bu ma amoon doom ah nangam. Léegi sa doom boo ko joxee loolu, après seen tiifa ngi toog di xaar. Léegi sàcc nga alalu réew mi jox ko sa doom, sa doom teg ay société daal ne nii nangam nangam, dénk ko kenn nangam, seen tiif ñëw ne ko voilà compte banque bi, justifier lii. Gis nga niñ ko encadré waat, gis nga foofu. Kon moo lay xamal ne alalu réew mi, même buñ la joxoon, jox la caisse noire ne la duñ ko contrôler, mayu la nga di ko sàcc.